Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ni ñu ngi nuyu responsable yi nekk fii yëpp, di président regroupement des taxis bi nekk fii di Serigne Modou Lay ak bureau bi mu àndal yëpp, bureau bi exécutif bi, di rafetlu li nga xam moom lañ def. Ñu tuddee ko suñ président national def arrêt bi fii, mais dafa mel ni arrêt bi dafa wuyu borom, ndax borom it buy ñibbi dafa mel ni fii lay jaar. Kon mel na ni fii lay fii fi def. Waaye nag lii liñ koy gis nag dafa bëriwut, ñu bëri nañ roy ci yéen, parce que ña ne ca làmb ja ña ngay tudde ña nekk ca làmb ja, ña ne ca sport ba ñu ngi tudde ña ne ca sport ba. Mais ñu bëri suñ daan def lu mel ni dañuy jël ci yeneen nit yoo xam di leen ko tudde. Tey ji li ngeen ko defal nag war naa doon loo xam ne mesure boo xam ne kenn ku ne war na cee jële xam-xam ci lii ngeen def nii. Acte bu rafet la boo xam ni waxuma laa la ngeen def ko ci safar goo xam ne màggalu Serigne Touba lañ koy wooyee. Kon yàlla na wuyu borom, waaye yàlla na wuyu transport, yàlla na ci transport nag doxee jag. Waaye liñ ciy wax rek ci sëfoor si nga xam mooy sëfoor su ndaw rek, di leen wax ngeen góorgóorlu ci li nga xam ne moom la ñuy wax ni màggal gi ñu jub si, kenn gënu leen ndey, kenn gënu leen bàyyi, kenn gënu leen ab sëriñ, bu leen nungu kenn gën leen. Waaye nag na ngeen xam da ngeen am participation bu mag boo xam ne yéen a koy def ci màggal gi, ndax bu président day ñëw yéen a ko indi, bu sëñ Mountakha jógee yéen a ko indi, kon keneen ku mën doon yéen a ko indi. Waaye bu mu tax mukk ngeen tuutal seen bopp ba bu ngeen wàccee rek ñu naan sëfoor baa nga ne, kenn war leen a xàmmee client bi, muy ci colin, muy ci waxin, muy ci doxin, muy ci code de la route. Bu leen kenn gën, bu leen nungu kenn gën leen. Li ngeen war a am seen wërsëg ci màggal gi dingeen ko am, waaye am leen ko ci ngor, am leen ko ci yar, am leen ko ci teggin. 3 at yi passé nag, région de Diourbel lu di chauffeur boo xam région de Diourbel bu def accident mortel amu fi. Na ngeen fexe ba na ngeen góorgóorlu ba noonu mu doon amee ci 3 at yi, ñu góorgóorlu ba ren mu amaat. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Wa salaamaaleykum wa rahmatulah.
Président moom bu waxee mel na ni yóbbaale na région bi yëpp, ndax moom mooy président région bi. Xëy na kee mooy président national, waaye moom mi mooy président régional bi. Ñu ngi leen di ñaanal nag comme nii ngeen ko defee, mu bañ a yem ci taxi rek, arrêt bi dema dema dem ba yóbbu ñetti woto yi yëpp ci barkib Sëñ Touba. Lii nag moo di ab ànd, xam nga ak yëg-yëg lu baax ci nit la, lu baax a baax a baax ci nit la. Te kii ngeen xam ne moom ngeen defal teraanga ji, lu ko waaye defal ci transport yelloo na ko, lu ko waaye defal ci transport delloo njukkal la rek, waaye lu ko waaye defal ci transport jar na ko. Xanaa ñaan Yàlla, Yàlla yokk wér gi yaramam ba mu gën a mën a maanaam kii ci suñu biir, ndax ne région de Diourbel naka jekk symbole la woon ci transport, waaye nag fi ñu toll nii da cee raw, da cee raw. Kon li ci suñu kanam Yàlla na ngeen ko fekkee yéen gone yi, comme noonu yi ko maanaam président waxee it, lu mat a bàyyi xel la, ndax dañ koo def ci moment boo xamante ni nii dafa tombé bisub Sëñ Tuubaa bi nga xamante ni lu waay di wut wutoo ko ci perte nga, ndax lii moom lu ci waay wut da nga ko am. Te responsabilité bi ngeen ci am yéen taxi yi daw ci biir dëkk bi kenn amu ko, di ñuy jóge Dakar, du ñuy jóge Kaolack, du ñuy jóge Ziguinchor. Man ngeen cee liggéeyal Sëriñ Touba nag ci fànn gu ne, fànn gii ngeen fare yomb naa liggéeyal Sëriñ Touba, ndax gan gu ne salaamaaleykum xamut kenn yem ci yéen, la ngeen ko mënal keneen mënalu ko ko, ka muy fekki mënalu ko ko, ki tax mu defi ñëw dong ko ko mënal ak yéen ñii. Kon Yàlla na ngeen ko yàgg a def ci barkeb Sëñ Touba. Yàlla na leen Yàlla aar ci it nag musibam tëli bi, musibam tëli bi, Yàlla na leen ci Yàlla aar, Yàlla na ci Yàlla aar sa wër yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Modou Lay, le président regroupement des chauffeurs banque islamique arrêt Idika bi nga xam ne nii moom lañ doon inauguré tey, duppee ko arrêt bi muy sunu papa Idika. Ñoo fi woote woon genn safar goo xam ne nii boole ci sargalaale Idika. Modou Lay ànd ko gone yëpp nag. Woote bi bokk na ci safar moo xam nga ne sunu sëriñ moo ko Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, te màggalam gi murit yëpp war na leen ñuy safar. Ñu doon ay gone yu booloo rek, sunu doole, sunu tuut lépp, ñu organiser benn safar goo xam ne dañuy wane ne ñun taalibe Sëriñ Tuubaa la te dañ koy jëmmal. Moo waral ñu wàcc fi ay xasida, jàng fi ay kaamil ngir teertoo ko bis bii di 18 safar, muy màggalu Seex na Ahmadou Bamba gi, di ñaanal ñëpp ñëw ci jàmm ak salaam. Li ci wax kay maanaam dolli la rek, ndax ñun ginnaaw Yàlla bu rombee chauffeur moo mën a waat ne tey bu ma la jëlee fee Ñaan naa Yàlla wàcc la ci jàmm. Kon responsabilité boobu ci chauffeur la ko Yàlla teg, ndax lu toll ci 60 nangam personne nga yeb ko, war ngaa ñaan Yàlla def sa kéemtalaay kàttan, xam ne yow bakkan yi yëpp yow la ko Yàlla dénk, ginnaaw Yàlla ci sa loxo, mooy fas yéene leen a wàcce jàmm ak salaam. Ni nga leen fas yéene wàcce mooy yaa koy wàkkirlu, yaa koy jëf, fexe say lumière di leer, say pneu baax, ngay daw ndànk, xam ne li nga yeb war nga leen a wàcceel ñuy dem seeni gone gis leen ci jàmm ak salaam. Waaye yokk gi ni ma ko gisee mooy munta ñàkk, munta ñàkk ci benn côté, mooy oto bi nga xam ne daa jóge fii Touba dawal ba Ndakaaru, vide lay yóbbu. Kon bu fi jógee dem yebaat 2000 francs ñëw, bu ñëwee yaakaar naa gasoil du génn, wala bu génnee du dese dara. Li taxoon ñu commerce jënde 10 nag jaay juróom taxul commerçant bi di xëy. Kon bu déparé fii dem Ndakaaru, war naa mën a yokk maximum, mu xam ne paasu aller ak retour su ko calculé war na cee mën a tolloo. Waaye genn yokk gu ëpp get ne dañ ci profité taxul am dara. War nañu séddaale borom dëkk bi di ko jëfal, ndax xam ne chauffeur ci màggal gi la ñuy ñëw, yaa leen di indi. Kon gan gi nga xam ne nii yow yaa ko war a indi, mu jaral ko ne Sëñ Tuubaa jaral na ma fay 30 000, yow mi chauffeur bi war ko indi te nga dëkk Touba rawatina, war na laa jaral lu ko ëpp. Bu ne client mën na laa fay 30 000, war ngaa wàkkiru lu yow wàññil ko te Sëriñ Tuubaa tax.
Looy wax ci wàllu li nga xam dañuy gis chauffeur yi li ñu daw day bëri ba pare aussi duñ nelaw, loolu leen ñuy wax ci màggal Tuubaa bi?
Di profité di dawal te duñ nelaw, loolu moom mooy fuqale rek, fuqale mooy indi musiba. Chauffeur bu sonnee war naa wut morom moom chauffeur am, jox ko oto bi na ko demal mu wuti leneen te mu toog dallu, ndax nit moom du machine, nit rek nga mën a doon. Kon dallu gi laa leen di digal ñu di ko def.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.